Ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko? Ana kan moo war a jël note, toog xool ñaata waxtu la Yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi? Yónnee na ko. Mbokk yi, jullik àjjuma bu yameek jullik juróom yi, jaratul ñuy tëj jàkka yi, te àjjuma ko jot ñu tëj jàkka yi wuy ji jumaa yi. Kon am na message bu jumaa bi am bu jàkka yi amut. Kon nag yal na imaam yi yor jumaa yi di joxe message yi ñuy xaar ci ñoom, te buñ ko joxee yal na Yàlla nangul leen ko. Mbokk yi, jumaa ak jàkka bokkuñu. Jumaa dafa am rôle bu muy jouer par àjjuma, mooy jàngale diine ak yeete ko. Jàngale diine ak yeete ko, ña nekk ca jumaa ja yor minbar ya ñoo mën a jox julli di njàngale mu leer, teg ko ci njàngalem yonent Yàlla Muhammad, jottali message boobee te bañ koo teg ci bakkan ak bañ koo teg ci siiwte, waaye jottali rek ndigalu borom bi subhanahu wa taala moo tax ñu taxawal minbar ci kaw jumaa yi. Jàkka nag amul xutba, jàkka julli sëlmal dem la, waaye jumaa dafa am xutba, te xutba message la, ab message bu ñuy jàllale la. Chaque semaine ñu ni na jumaa, na jàkka yi tëj, tënk waxtu tusbaar gi, wuy ji jumaa ja. Jumaa ji na tënk julli tusbaar gi ñaari rakka, ñaari rakka ya ci des mu tënk ko ci xutba. Kon xutba lu am importance la, lu am importance la, ndax moo waral ñu tëj jàkka ya. Lu am importance la, moo tax ñu wàññi tisbaar def ko ñaari rakk. Kon importance su xutba moo tax kenn ku ne te yor xutba te Yàlla teg ko ci sa loxo, nga war a waaj sa digganteeg sa borom, sa digganteeg say moroom, jéem a joxe lu nit ñi mën a jariñoo ba ajjuma dir si waat. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi ñu digoon ni bis dana ñëw julli ñépp kontaan. Wa yawma isin yafraxu almuminuun bi nasrillahi yansuru man yasa. Lu xew? Waadallahi laa yuxlifu llahu waada walakin aksara annaasi laa yaalamuun. Yàlla nee woon na yéen a ngi jooy rek ak a métti luy xol, waaye bis dana ñëw ngeen bég. Mbégte ci jamono ji am na, ndax lan? Palestine gin doon rey seeni doom, di tur seeni deret, di màbb seeni kër, bis ni ki tey loolu dakk na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Loolo bépp jullit bu sa xol doon dund, nga daan seetaan image ya, sa xol daana ca metti, daana ca am naqar. Kër goo xamante ni kenn na fay des, boom nañ ñépp, kenn na fa des. Kër goo xamante ni bàyyi nga tiim doom, tiim ndey ca wet ga, tiim ñépp ci loxoom di gas di suul. Mbokk yi, ñu dem ba àgg ci hôpitaux yéen doon faje ña malade yi sax, di leen fekk fan leen di faj, di leen bombardé waat. Malade yi fan tëj di leen, ñu leen di xettali, ñu leen fay fekk di leen jóoraat ay bomb. Mbokk yi, bu ñu demee ba tiis woowu doon dal ci kaw suñuy mbokki jullit, te lenn yóbbewu leen ko lu dul jumaay borom bi subhanahu wa taala, am ñu taxaw ni jumaa ji ci kawam église dafay am, danay dindi soorool yi tabax église ci kaw. Ñoom ñu ni seen bakkan du ko fekkee, église du tegu ci kaw jumaa ji ñuy dund. Ñooy gor, ñoo di gor. Xeex bi lii mooy coow li. Danañ dox ba ak si Quds, danañ dindi soorool yi jullit yi def ci kaw masjidul baytul maqdis, danañ teg ak église ci kaw ñu séddoo ko. Jullit ñi ne ci suuf, ñun juif yi ñu ne ci kaw. Jullit ñi leen sunu bakkan lañ leen jaay, jumaay sunu borom ji église du taxaw. Ñooñu ñoo gore te xam seen diggante ak seen borom. Ñooñu la Yàlla noppal tey, ñu arrêté bomb ya, arrêté fital ya, arrêté lépp. Waaye mbokk yi, borom bi tamit subhanahu wa taala, avant loola di am, am na lu xew Italie, am na lu xew Amérique, Californie. California, bis bin taxaw ñoom California doon def benn soirée bu mag, am ko fa taxaw ci, allahu akbar, am ko taxaw ci artistes ya yoroon soirée ba, taxaw di moyen ay point, di maye ay point, ba agsi ci sun borom subhanahu wa taala may ko zéro. Allahu akbar. Agsi ci Yàlla may ko zéro. Te moom mi may, moom mi maye, ñi may ñëpp 20 sur 20 la leen may ci créateur yi nga xam ne ñoo dàq créer ci àdduna. Bi mu yegsee ci borom bi subhanahu wa taala mi ko créer, moom créer ñi muy may ay point, mu may Yàlla zéro, di ngir saboote Yàlla. Te bi mu waxee moo boobu ñëpp ree, saal bépp ree, ñëpp ree di ko tàcc.
Danoo xëy rek, sun borom yebal fa nam daan yeblee, ñëwul daa yeble. Fa asaabaha ihsaarun faxtaraqat, kadalika yubayinu Allahu lakumul ayaati laallakum tatafakkaruun. Benn ngelawu càllmeer gam yónni woon ca xeet yu njëkk ya, ngelaw yam doon yónni la yebalaat ni ko: demal nga lakkal ma dëkk ba, ba dëkk ba mokk rumbux, ba xam man la ñuy saboote. Ngelaw la ñëw di lakk dëkk bi gën a taaru ca dëkk yooya, borom alal ya fan dëkkoon ak fan doon amal mbir ma, fan ko doon amal. Mu ñëw lakk dëkk bépp ci li matul semaine. Kooku mooy Yàlla, kooku mooy sun borom. Wa maa yaalamu junuudu rabbika illa hu. Yàlla soldaar yi mu amee kenn xamu leen ku dul moom. Yeble woon na ci Firawna teeñ, yeble fa mbott. Teeñ ak mbott ñoo sonal Firawna ak waa këram. Wal qummala wa dafadia wa damma ayatin mufassalat. Mbokk yi, xoolal ki dem ba am armée boo xamante ne ay teeñ la ak i mbott. Firawna sonn lool ak i ministre am, yére yun sol teeñ ya dugg ca, ndaa lun duy war a naan mbott ya fees ko, togg gun teg toog war koo togg ñulug ba nekk deret. Borom bi toog di leen xool. Kii mooy borom bi. Li Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu doon wax ni ku ko fàtte da laa yërëm, ku ko fàtte ku ne yërmaane ma tax nga fàtte ko, waaye bu la gestoo rek nga xam ne moo ngi fi. Bu la gestoo rek nga xam ne moo ngi fi. Ku ko fàtte yërmaane ma tax, waaye bu la gestoo rek nga xam ne moo ngi fi. Dëgg dong da koy yebal ci nit, dëgg da koy yebal ci nit, mu nu ko cuuj nekk ci biir bañ a génn, yebalaat ndox mu dugg ci biir fa dëgg wa nekk, mu nu ko fekk ji ko, mu fekk ji ko, tànk bi taxaw. Lu ne mu dugg ci, fu ne mu jaar fa, te ki gën a tuuti ci mbindeef yi yebal na ko fu muy dëkk. Mbokk yi, kenn rek moo fi ne, mooy sun borom subhanahu wa taala. Yal nañ Yàlla may tawxiidu, gëm sun boroom te wóolu ko te teg ko fa mu war a nekk. Yàlla duy caaxaan de, duy caaxaan de. Ku ko fàtte yërmaane ma tax, ku ko fàtte yërmaane ma tax. California moom xam na ne Yàlla am na. Ñoom ñoo ngi doog a changé seeni discours, ñoo ngi commencé changer seeni discours. Te la ca gën a yéeme, ab dëkk bu mag lakka lakk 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 ba kër ya taqaloo, kër yépp lakk, benn kër goo xam ne dara lakku ca, ndax kaamil bu ne ci biir kër gi. Kër gi, quartier bi mu nekk, quartier bi mu nekk, benn kër a fa des. Quartier bépp lakk na, te kër gi peinture bi sax ñuulut, peinture bi rek ñuulut. Bi ñu def ñoom ci seeni visite, lan moo nekk ci kër gi ci ay appareil yu mën a téye kër gi ba lakk gi du ko laal? Ab kaamilu alquran lan fekk ci biir ak xale bu ko yor. Sun borom di sauver téeréem bi ak xale bi yor téere bi. Allahu akbar. Baax na rek. Yal na Yàlla dimbali ci boppam. Yal nañu Yàlla dimbali ci boppam. Yal na Yàlla dimbali ci boppam. Yal nañu Yàlla dimbali ci boppam. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla ci xéwal googu mu ñu defal Palestine, waaye gestu gim gestu ay moykatu Yàlla, ñun tamit nañ ci waaru. Buñ jàpp ni waa Amérique rek la Yàllay gestu ci loolee. Ak mooy Yàlla moo mën a alak àdduna. Mooy Yàlla lim alak ci àdduna kenn xamul nu mu toll. Kul tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakinahum. Yàlla nee na yabla naa ba tàyyi ñu màbbal ma dëkk boobu ba mu set, ma préparé waat beneen dëkk, ndax mooy Yàlla gu metti woon ca dëkk ba. Ba boo rombee ca dëkk ba da nga naan fii kenn mosu fee dëkk. Nee na nag noonu laay fayantoo, noonu laay faye tooñkat bu jéggi dayo. Kadalika najzil qawma al mujrimin. Mbokk yi, ñoo ngi ci sahru rajab, weeru rajabul xayri. Yàlla Yàlla wërsëgal ñu woor ci benn fan, ba ëppal sax benn fan, ba ëppal ci ay fani fan, ndax woor ci benn fan rek dana la taw féexal, jéggal lay bàkkaar ba nga set wicc ba mel ni kuy doog a judd. Yàlla Yàlla wërsëgal ñu ñu woor ci benn fan. Mbokk yi, buñ agsee rajab nag, danañ fàttalikuwaat li xewoon ci rajab, muy lan? Julli juróom. Mbokk yi, julli juróom de lu am wàccuwaay la ci suñu borom subhanahu wa taala. Wàccuwaay bi munta weesu. Yàlla bi muy wàcce, bi muy farataal sunu kaw aj Makka, woote wutoon yonent bi ni ko kaay wusi ma asamaan.
Jibril la yónni rek ni ko demal. Bim ñuy digal azaka, woote wut asamaan, Jibril la yebal ni ko demal. Bim ñuy dénk koor, woote wut asamaan, Jibril la yebal ni ko demal. Waaye bi muy digle nag julli, ki mu war a jox julli, dañu ko dama laa invité asamaan, kay wusi ma. Kon julli moom, Yàlla yebliwu ko malaayika pour mu ñëw di ko indi, waaye danoo woo kin ko war a jox ba mu ñëw, ba mu ngan nga jeex, mu ni ko sërite bii laa bëgg nga yóbbaaleel ko sa xeet wa, muy julli. Kon mbooleem looy def ci jaamu Yàlla, jullee ko gën a màgg. Moo tax ñu lay wax ne aj Màkk sax, bu vol bi naree tardé, bu vol bi naree faat waxtu ci yoon wi, aj màkk gi yow wàcc na la, ndax jullee gën a foor aj màkk. Julli moo gën a foor aj màkk. Julli moo gën a foor aj màkk. Bu aj màkk taxawee, julli taxaw, julli la ñuy njëkkee lijjanti ba noppi, doo ko wax lu jëm ci aj. Mbokk yi, fooraayu julli àgg na ci mbooleem jaamu Yàlla yi ñu Yàlla teg yépp, benn yoon lañ koy def ci at mi. Weeru koor benn yoon la ci at mi, azaka benn yoon la ci at mi, aj Màkka benn yoon la ci at mi, waaye julli nag juróomi yoon ci bis bi la. Liñ lay baamtuloo juróomi yoon ci bis, ki la koy baamtuloo loolu la gën a fonk lim lay def loo benn yoon. Mbokk yi, borom bi nee na sama kóllëranteeg yéen na ngeen ko matal. Wa bi ahdillahi awfu. Sama kóllëranteeg yéen na ngeen fexe ba matal ko. Kóllëre nag, kóllëre dëgg mooy julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunu boroom moo farataal ci ñun juróomi julli ngir fasante ko ñun kóllëre. Képp ko matal kóllëre gi, mu garante la àjjana. Waaye ku dul sàmmante kóllëre gi, mu def ci yow coobare. Coobare mooy in saa xufir wa in saa udib. Bu ko neexee duma la, bu ko neexee bal la. Nee na ku dul sàmm kóllëre julli, coobare dox ak yow. Bu ko neexee da lay duma, bu ko neexee mu bal la, ndax kóllëre gi mu fasante woon ak yow da nga cee matalu dara. Mbokki jullit yi, ci julli la ñuy ràññee ab jullit ak ku dul jullit. Julli jullit, julli jullit, julli jullit. Ab jullit ñoo koy xàmmee ci nangoo julli. Mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku joxe julli juróom, fasante ga kóllëre sa boroom, kóllëre gi nag matal nga ko, kon suñu boroom garantil na la ak àjjana ëllëg. Waaye mbokk yi, yonent bi nee na juróomi julli la ñuy joxe ci bis, am 50 tuyaaba. Juróomi julli, 50 tuyaaba. Ñu fay ñu ko julli 50 ku julli, ndax 50 julli lañ ko joxoon. Mbokk yi, julli day laabal ab xol, dindi ko ak rëy. Day laab ci lan? Sujjóot yi ngay sujjóot di wane ni maa ngi sëgg, duma dara, ki ma tax a sëgg koo koy dara. Jël sa jëw yi nga xamante ni mooy sa kanam gi, li gën a tedd ci yow, ba bu doon sànni xeer la ngay jéem a muur ba xeer wi du ñëw, sa bopp bi lay doon. Nga jël sa bopp bi rëkkatal ko ci suuf, ni sama bopp bi li muy tedd ak li muy rëy ci man, jox naa ko ki nga xamante ni moo ma bind te moo ma moom. Nga sujjóotal ko ci suuf. Kon yaa ngi modeste, yaa ngi wane ak modeste, di wane ak wàcc sa bopp, wane ni doo dara ci sa kanamu sa borom. Mbokki jullit yi, julli day jàngale organisation ak kilifteef. Ndax lan? Organisation munta weesu bu leen kàbbar te ki leen jiite kàbbarut, bu leen rukuu te ki leen jiite rukuuwut, bu leen sujjóot te ki leen jiite sujjóotut, bu kenn sëlmal te ki leen jiite sëlmalut. Ku ci violé lii ma wax nag, sa julli baaxut. Kooku organisation munu ko weesu. Kon julli moo ngi ciy ñoo ngi muy yaraat ci biir julli gi, moo ngi ñuy yar ngeen war a organiser ak ngeen war a toppantee. Ki nga war a topp, boo ko jiitoo toppatoo ko. Moo tax imaam bi nga war a topp, boo ko jiitoo sa julli baaxut. Ki nga war a topp, boo ko toppatul, boo ko jiitoo toppatoo ko. Moo tax imaam bi di la jàngal ni ki nga war a topp da ngaa war a xaar, da nga koo war a xaar, waaye boo ko jiitoo toppatoo ko. Mbokk yi, jullit danañu jàngal ni ñun ñëpp a yem ci kanamu Yàlla. Gis nga biir jumaa ji, amul kenn ku mën a sant noo mën a sant ba boo fi yegsee doo toog fi ñëpp yi toog. Amul noo mën a sant ba doo sàppi. Amul noo mën a sant ba boo sàppee kenn du taqaloog yow. Amul aw sant bu ràññeeku ci jumaa ji ban fi xàllal kenn ab place naan ko fii ñi sant diwa fii toog, wala fii ñi diplômé nangam ñoo fi toog, wala fii doomi sangam moo fi toog, wala fii ñi am alala fi toog. Amul ci barab bi. Barab bi ñépp ñoo fi yem. Moo ngi tegtale ne kon ci kanamu Yàlla ñépp fa yem. Kanamu Yàlla amul aw sant, kanamu Yàlla amul aw askan, kanamu Yàlla amul alal, amul ay diplôme. Kanamu Yàlla ab jaam la xam. Moo tax barab bi ab jaam la xam.
Barab bi jaam la xam, xamul alal. Barab bi jaam la xam, xamul daraja. Barab bi jaam la xam, xamul niveau boo am. Ab jaamub Yàlla bu wuy si Yàlla la xam. Moo tax bu ñu yegsee ñun ñëpp ñoo yem. Kon julli danañu teel a jàngal taxawaay yowmal qiyaam ëllëg, ñu ñëpp a fa yem. Boo rëy rëyloo ci biti, boo ñëwee fi ñu yem ak yow. Boo ñu jaayee ni maa la yilif, boo ñëwee fi ñu yem ak yow. Boo ñu jaayee maa la ëppale, boo ñëwee fi ñu yem ak yow. Buñ dekki jee barsàq te yem ak yow tamit ci kanamu Yàlla. La ñuy rawante mooy ay jëf. Boo ma wanee ni yaa ma gën bàyyi, boo ñëwee fi ñu yem. Bu duggee bàmmeel yem. Bu ñu dee jullee ñu niroo lu ñu sol, niroo nu ñu tërale, niroo ñu ñuy robe. Ana gën nga fu mu ne? Gën bàyyi taxut a gën. Mbokk yi, mbokki jullit yi, julli rëyaay gi mu rëy ak màggaay gi mu màgg tax na ku ciy waaj a dem, suñu borom ni la waajal. Da ngay waaj, raxas say cër ba mu set, waajal lépp, sol yére yu laab, doog a kàbbar jàkkaarloog moom. Yeneen jaamu Yàlla yi ci des amul waajtaay googu. Julli rek moo am waajtaayu bala nga koo sóobu waaj, bala nga koo sóobu waajal ko, doog cee dugg. Mbokk yi, waxtu waa ngi dem, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ni julli, man xaafada ala salaa akramahu llahu bi xamsa xisal. Kuy sàmmoonteeg julli, Yàlla dana la teral juróomi jikko, juróomi jikko. Yàlla dana la yëkkatil dund gu xat, jafe-jafey dund ak stress dund, Yàlla dana ko yëkkati ci yow. Waaye Yàlla dana la dimbalee respecté gi nga respecté julli, dana la defal tawfiq, kenn du la mbugal ci bàmmeel. Yàlla na am tawfiq googu. Doo yëg fitnay bàmmeel ak xat-xatu bàmmeel. Yàlla nañ am tawfiq googu. Mbokk yi, bàmmeel kër la de, te ñun ñëpp a fay jaar. Tappale du la fa tax a mucc, ab neexal du la fa tax a mucc, bari pexe du la fa tax a mucc, riib juddu du la fa tax a mucc, ndax ñi la gënoon a judd ñëpp rob nañ leen. Sallallahu alayhi wa sallam, kuy gën moo la gën, te innaka mayitun wa innahum mayitun. Yaa ngi ni seen biir ñu lay màggal, boo dee jàpp ñu koy tatafu, boo tiflitee ñu lekk ko, boo dee dox ñuy xool fi ngay tëdd, ñuy tànq sa ñaq wi sotti. Waaye lu mu yàgg-yàgg ñoom ñoo lay rob. Bàyyil xel ne ñoom ñi lay def loolu lépp ñoo lay rob, te pourtant ñoo ko rob. Da nga wàcc liggéey, ñoom ñoo lay jàpp rob la. Gannaaw kooku lan rob nag, keneen ku dul rob amut. Mbokk yi, bàmmeel nag julli dana tax fitna ja ca nekk ak mettit ya ca nekk ñu koy digg, respecté julli ak fonk ko dana tax caa mucc. Yal na ci Yàlla boole. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bokkaat na ci Yàlla li muy defal ko fonk julli. Ëllëg yowmal qiyaam, bu ñu dee séddale téere jëf yi, ku fonk julli te daa ko respecté, loxo ndijooram lay jële téereem. Yàlla nañ ci am tawféex. Bu téere dee wàcc, sa loxo ndijoor ngay jële sa téere, te ku jël sa téere si sa loxo ndijoor, àjjana taxaw sa bunt. Mbokk yi, yonent bi nee na ñett ñeenteel bi Yàlla yi defal ku fonk julli, boo dee romb siraat da ngay mel ni ku am melax, day gaaw ci yow, da ngay mel ni melax gu romb ba da ngay dugg àjjana te naan siraat gi ñu doon jàng ndax amoon na, te yow jaar nga ca ba jàll, jaarin wee gaaw. Yan nañ ci Yàlla boole. Waaye beneen bi ci des tawféex gi mooy ku fonk julli, Yàlla dana la dugal àjjana te duñ la audit. Yudxilul jannata bi xayri xisaab. Da nga dugg àjjana te kenn du la audit. Waaye lii lépp yaa ngi ko mën a amee nag ci respecté julli ca waxtu ya. Respecté julli ca waxtu ya. Juróomi melokaan yu la Yàlla di dimbalee, yaa ngi ko mën a amee respecté julli ca waxtu ya. Bi ci njëkk wax naa ko, mooy dund gu xat. Mbokk yi, mbokk yi, dund gu xat, Yàlla di lay dimbali ba dund gu xat doo ko am. Mbokk yi, dund bàmmeel gu xat doo ko am. Mbokk yi, romb kaw siraat mel ni melax. Buñ doy séddale téere yi nga jël ko sa loxo ndijoor. Mbokk yi, bi ci des mooy dugg àjjana te kenn du la audit. Lii ñun ñëpp mën nañ koo am. Li tax yonent bi jàngal ñu ko mooy lan? Bëgg ñu am tawféex gi. Nun koy amee? Respectel Yàlla julleem gii. Respectel Yàlla julli. Julli nag ci weer wii la wàccoon. Kuy màggal mbir nag bu agsee da ngay yokk say jéego. Julli weeram yegsi na. Yaakaar naa doom ju juddu sax boo ko dee màggalal ab juddoom da ngay wut ay neexal. Kon julli nan ko neexal. Ni ngay neexale julli mooy farata yaa ngi fi. Fexeel ba weer wi nga respecté farata yi te dokk ci ay naafila. Yokk say jéego ci naafila yi te yokk farata yi. Tawil lana umrana, saxi lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allahu, wa dammiran kulla a'dain tudurru bina qabla alwusuli lana ya Allahu ya Allahu, wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahri ya Allahu, wa afatin aatin ma qussatin mihanin Zalzalatin shiddati wal faqri yallahu. Bur Yàlla yaa mën a sàmmub jaam, Yàlla nga ñu sàmm. Bur Yàlla yaa mën a sampub jaam, Yàlla nga ñu samp.